قطب الرباني، بحر البحور، شمس الأيان، شيخ التجاني.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Khatmiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen bu baax, di wax ne seen émission bi nga xamante ni fa tabarakallahu moom lañ tuddee woon émission Yoonu Njub, dellusiwaat na fii ci télévision bii di Khatmiya TV. Nga niñ ko defee rek, ñu dalal nga xamante ni sunu jigéen la, Ngone. Balaa ñuy dugg ci waxtaan bi rek, ma nuyu la, ziar la, macha Allah, bisimilah soxna Ngone.
Oustaz, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Khatmiya TV, vraiment di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal bu baax a baax a baax, di ñaan mu jëm ci kanam bu baax a baax a baax.
Soxna Ngone Jaxate.
Waaw, nangu leen rek, sant Jaxate mooy buur bi sant.
Ah, man na dama yàggoon si ñooy seen buur de. Macha Allah, soxna Ngone. Bu ko defee ñu indi woon fi tey thème boo xam ne jàpp naa ne buñ ko waxtaanee dana jëlal, dana jëriñ, dana am njëriñ daal. Mais jamono bi liñ bëgg a waxtaanee dafa am solo, parce que dafa am juróomi jigéen wala juróomi soxna yoo nga xamante ni moom laa la bëgg proposer. Parce que dafa am jigéen boo xamante ne dafa nekkoon ci biir, dafa nekkoon ci sëy ba génn ci sëy. Bi mu nekkee ci sëy ba génn ci sëy bi, bàyyiwul xel delluwaat ci biir sëy bi, ndax ay difficulté, ay coono yi mu doon jànkuwante ci biir sëy. Am na ci jigéen boo xamante ne dafa nekkoon ci biir sëy, génnaat ci sëy, mais mu ngi bàyyiwaat xel duggaat ci biir sëy, parce que dafa dem ba yëg ne am na lu ko manqué. Mu ne ah, man kat man kon faaw ma duggaat ci biir sëy. Am na jigéen boo xamante ne nag moom mu ngi ci biir sëyam toog, mais la tax mu toog mooy ay dafa dem ba Yàlla dénk ko fa njaboot, mënatut a génn sëy bi. Mu ne xaaral ma toog. Am jigéen boo xamante ne mu ngi ci biir sëy bi, naam amut fa jàmm, amut fa doom, lu ne ñu ngi ko koy wax, mais moom dafa dem ne na pour sëy yi. Moo doon laaj jigéen ñooñu ñëpp ma proposé la, ban jàngat nga ci am? Baaxee ko waa Khatmiya TV.
Waaw oustaz, yaa ngi dangaa dugg nag ci sujet boo xam ne dafa xaw a délicat. Muy mbirum sëy. Ndax sëy dafa nekk loo xamante ni ci fii ci Sénégal, suñu réew Sénégal, dafay bëgg a nekk loo xamante ni nee naa ñi amagul jëkkër sax dañoo commencé ragal. Ndax ñun suñu moddu sëy dañuy wax. Ndax comme ni nga ko waxee, ki nga xamante ni dafa dugg ci sëy uniquement pour, maanaam dugg na ci sëy ba génnaat, waaye bàyyiwul xel sax ci li ko fa génnee, du loolu nga wax?
Waaw.
Xam nga suñu mbokki góor yi, ndax bu ñu la joxee soxna, mu jógee kër ndeyam, jógee kër baayam, ñëw topp si la.
Waaw.
Bàyyi góor ñëpp, bàyyi buntu kër yëpp ne yow la. Ñëw sëyal si la, defe naa am na noo ko war a téewee.
Dëgg la.
Ba tey jii xelam dina dal ci sëy boobu. Yow yaa war a nekk protecteur am. Yow yaa koy sàmm. Boo yoree ay say xar, xam nga danga leen di sàmm.
Waaw waaw.
Boo yoree say xar ci àll bi, yor say jur, di nga leen sàmm ba beneen bëy du jóge fee di leen tëbu.
Dëgg la.
Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Kon ñun defe naa sécurité boobu moo ñu manqué léegi ci sëy fii ci Sénégal. Suñu jëkkër yi, nit ñu war a yoree.
Waaw.
Muñal gi ñu war a muñal, ndax buñ la muuree day naan boo demee na nga fa seey.
Seey.
Waaw, ndax tey jii ku am jëkkër rek defe naa ne pour seey fa la.
Dëgg la.
Rawatina nga am fa ay say njaboot.
Dëgg la.
Kon góor gi nga xamante ni moom nga amal njaboot, boo sañoon moom tey jii moom moo lay suul mbaa nga suul ko.
Dëgg la.
Du dëgg? Ci li nga xamante ni nag mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci sëy, di fa daj lu méttee méttee métti, di fa daj coono gune. Loolu nee naa sëy bi léeg-léeg dafay toll foo xamante ni du yàgg sa jëkkër kese fii ñun suñu dëkk Sénégal. Ndax da ngay sëy li sa borom kër, dem sëyi. Goro ba ma nga ca sëy ba, njëkke li ma nga ca sëy ba, yow ñëpp ngay sëyal. Tombeek ci goro yu baax. Tarbiya bi balaa moo neex, nga tombeek ci goro yu baax yoo xamante ni goro ba ngay fekki, goro boobu ngay fekki, ah, bu xalaatee ni kat ni mu jëree sa jëkkër noonu la juree, boobaa sëy ba dina neex.
Ah, goro Yow sa jëkkër bi nga xamante ni yaa moom yéenay nekk guddeeg bëccëg, ki la ko jural.
Waaw, ki la ko jural.
Ki jël ay millions def ci yow.
Waaw. Ah waaw.
Ko ki la ko jural kay ko mënul bon.
Loolu bari na aspect yi dañoo bari. Léeg-léeg nga takk jabar joo xamante ni sa yaay bëggul woon nga takk ko, te boo ko takkee indi ko ci kër gi mu am problème, kooku du mës a jubóog sa yaay.
Mais est-ce que du kooku yaay ji dafa xamoon avant?
Moo tax mu tere la ko.
Mun naa bañ a xam sama mbokk bi laa bëggoon, maanaam mu proposé la keneen pour nga takk ko. Nga jéggi fa kooku dem takk keneen.
Dëgg la.
Ndax kooku la bëgg, ndax yow kooku nga bëgg mu doon sa jabar.
Waaw.
Tey jii bu sëy bi ñëwee rek, boo duggee ci sëy boobu am nga problème, ndax sëy boo xamante ni nee naa la duñu ay tubaab, ñun ay sénégalais lañu.
Waaw.
Te goro dafa am solo ci sëy. Te goro bu buggul, sëy ba du dem. Boo takkee sa jabar te sa jaay bëgg ko, sëy ba du mus a dem. Te sa jabar rek moo ciy sonn, yow ku jigéen ki yaa ciy sonn.
Mais est-ce que doom bu góor bi tamit war na maa takk sëy boo xamante ne yaay ji àndul ci tamit?
Ah, waaye nag xam nga tamit góor dangay toll, xam nga ñun nekkatuñu ci comme suñu maam yi, suñu yaay ni ñu daan sëyee. Bu njëkk ba sa yaay góor daka daan dama sa kër nijaay ut fa jabar. Léegi nag les temps sont révolus.
Waaw waaw.
Léegi loolu amatul. Nit ñi démocratie la ñu nekk. Da ngay yor sa jëkkër mu bëgg, da ngay gis góor nga sant ko mu jàng jàng, bu liggéey jotee mu liggéey, bu ut soxna jotee mu dem uti ko mu bëgg ñëw takk ko.
Waaw.
Di bu ko defee nag yow loolu mënoo ko xañ.
Dëgg la.
Loolu la. Moo tax ma ni la goro yi ñu ngi ci biir sëy yi bu baax a baax a baax. Li ci ëpp sëy bi bu yàqoo, lu ci ëpp goro yi bu fekkee bëgguñu ñoo ko yàq.
Waaw.
Njëkke yi ñoo koy yàq. Njëkke yi nga xamante ni nag ñoom sëy yi ñu bàyyiwuñu.
Ñun ñoo njëkkee.
Njëkke yi mooy sa rakku jëkkër mbaa sa magu jëkkër. Yàlla boo ci taseeg nag ñoo xamante ni dañoo sëyi ba ñëw toog nag ca biir kër ga. Boo solee marinière ñu ne waa moom da jëndal na ko kii te jëndalu la sax yaay.
Mais soxna Ngoné, xam nga tamit jigéen ñi dama ci gis ñoo xam ne da ngay gis bu ñuy sëy ci kër, xaw ma sama rakku jëkkër wala sama magu jëkkër, ñoom daal jàpp nañ ne sëy bi rek diggante entre ñoom ak seen jabar seen jëkkër la.
Parce que ñun tamit ay nee naa ay sénégalais lañu, nekkuñu ay tubaab. Tey jii boo sëyee, buñ la mayee nga sëy, famille ba ñëpp nga war a sëyal. Du dëgg?
Waaw.
Amal ak ñëpp jàmm, sekkal ak ñëpp jàmm.
Mais yéen jigéen ñi sëyeetu leen noonu de.
Waaye oustaz, loo gis rek daraa tax. Boo gisee dara rek daraa tax. Ndax dangay nekk yow ñëwee ci sëy en de bonne foi, ñëwee ci sëy ndax bëgg sa jëkkër, fas yéene faa dee sëy fa. Waaye ña ngi fay fekk du leen ca bàyyi, duñ la ci bàyyi yow. Kon boo gisee ñu boo gisee ku naan sëyu maag goro du ma sëy ak kii, parce que xëy na coono gañ ci daan daj la. Vivre nañ ko, xam ni metti na, looloo indi loolu.
Nga jàpp ne loolu tamit nekku ne yaay ñoo ko yewee seen doom yi bu ñuy sëy, naan leen bu ngeen demee nag bàyyil xel ne sëy bi ngay sëy daal sa diggante ak sa jëkkër rek la. Est-ce que jàpp ne sëy yu baree bare bare ñi ngi yëngu, est-ce que nekkul ne ci yaay xale bu jigéen bi sëy si moo tax loolu am?
Waaw, loolu de moom ku koy yebee sa doom mooy ma ngay ñëwaat rek. Ku koy yebee sa doom du am, doo am jàmm, du am jàmm. Man de du ma jur sama doom naan ko soo demee na nga def lii, na nga def laa. Soo demee dinaa le ne demal ni nga ma jàppee, na nga ko jàppee ci ki la jural jëkkër, ndax ki la jural jëkkër yaral la ko, pattul làggul ba nga gis ko bëgg ko, kooku amoo payam. Du dëgg?
Dëgg la.
Moom it mi nga xamante ni moo jur sa jëkkër na la xam ne yow tamit kenn nappeewu la si jën bi, kenn nappeewu la si géej gi. Juddoowoo ci tefes gi, dañ laa jur comme ni ñu ko juree.
Dëgg la.
Dëgg la wala dëgg?
Dëgg la.
Kon loolu kese la.
Maam dafa romb góor ñëpp bàyyi la ñëw ci yow. Kooku am na yow yaay am na noo ko war a téye. Mais tamit est-ce que góor gi nga xamante tamit nan nga may jàngatale tamit góor gi nga xam ne moom it dafa romb buntu kër yu baree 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 bare, 100 buntu kër, romb leen ba pare ñëw ci yow, kooku tamit noo koy jàngate moom?
Waaw, góor gi nga xam, waaw, comme noonu ma la ko waxee, nee naa la respect mutuel bi rek moo war a am. Respect maanaam kenn ku ci nekk xam fi ngay teg sa morom. Kenn ku ci nekk jàpp ni tam sa morom daa bàyyi ñëpp yow choisir la. Ne la yow yaay sama jabar, yow laa bëgg nga jural ma samay doom. Kooku tamit amoo payam. Du dëgg?
Dëgg la.
Kooku amoo payam. Léegi nag ci loolu ma lay wax noonu tamit, moom ku góor ki tamit mu xam ne yow it yow booy seet sax ku jigéen ki moo gën a metti la ñun suñu sëy Sénégal.
Waaw. Ku jigéen ki nu mu gën a méttile?
Waaw, parce que yow da ngay bàyyi sa yaay, da nga daan yeewoog sa yaay, di yeewoog sa papa ak say sœur, bàyyi leen fa ne leen fa ñukk, yow mu ñëw fekk si la.
Waaw. Waaw. Waaw waaw.
Te yow mi muy fekk si, yow mi nga xam te ne yaay jëkkëram mu lay fekk si, yaa ngi sa yaay, yaa ngi sa papa, yaa ngi say sœur, yaa ngi leen di gis saa boo xëyee, te moom daf leen bàyyi ginnaaw. Kon kooku yow yaa ko war a teg place. Du dëgg?
Dëgg la.
Teg place bi nag waxu bala nga teg sa jabar foo xamante ni tegoo fa sa ndey. Jëlal sa jabar respecté ko, waaye tegal sa jabar foo xam ne keneen du ko fay, du ko ñemee yab, ndax sa jabar boo ko yebulee keneen du ko yab, waaye boo yebee sa jabar rek keneen yeb ko.
Mais léegi nan nga may ah.
Ndax bëy moom bu yebee ñay ca doxin wala loolu kese la.
Mais naka ngay gisee góor ñi nga xam ne dañuy jël seeni jabar teg ko ci seen kaw yaay?
Waaw, loolu bari na fi. Xam nga léeg-léeg nga nopp sa jabar loolu, sa jabar bu cuuraayam neexee ay feram feram baax, nga daal di jël rek ne ah waaw kii de moom waaw waaw mooy lépp, mooy sama kii. Boo duggee ci ne mu xëcc sa nopp, loolu moom Góor bu koy def tamit dañ la di bu boobaa sa jabar dina wëlbatiku nag. Li ñuy naan di nga xeeb, ni ñu koy waxee, di nga xeeb lakk mu lakk sa daay xaw ma.
Lakk sa waaw, da nga xeeb xal waaw.
Yaa ngi dégg? Waaw, di nga xeeb xal mu lakk sa daay. Te it liñ naan xar di nga ko yar mu wëlbatiku mbëkk la.
Waaw.
Loolu day am. Tey jii boo yoree sa yaay mu jër, boo yoree sa yaay sa jabar, yow ni nga fi nga teg sa yaay rek, sa jabar tamit fa lay gis ni yow it fa nga teg fi nga teg sa yaay, moom it fa lay topp.
Waaw.
Boo nobee sa jabar ba nga jàpp ni yow mii kat sa yaay moo la ëppal sa jabar la ëpp sa yaay.
Waaw.
Ah, mu ngi noonu nag moom, boobaa di nga subir les conséquences.
Jàpp leen seen jëkkër parfois da ngeen leen di yóbbu ci sëriñ yeeg xonjang ak yooyu noonu, est-ce que loolu mooy waral loolu parfois?
Waaw, man nee naa, man damay naan sëy moom bu ko sëriñ takkee, sëriñ a koy tas.
Waaye loolu bëri na ci de, bëri na ci yéen de, ci jeeg ji trop sax.
Xonjam yi léeg-léeg dama lay naan man nee naa man de oustaz, man dama paar man dama paar gëwuma loolu.
Waxuma xale yu ndaw yi de, ci jeeg ji sax laay wax man, ma faral xale yu ndaw yi.
Xam nga lu ma gëm? Togg bu neex.
Togg bu?
Togg bu neex. Vaisselle yu baax. Lekk gu baax. Sa jëkkër ngay toppatoo sa jëkkër ba mu baax.
Togg gi mën naa neex te doo ko yéene de.
Te du la ko?
Te doo ko yéene, maanaam tegin ni nga koy tegee parfois mooy danay suurloo seen borom kër yi de. Ni ngeen di tegee.
Waaye ba ça loolu ça dépend ci atmosphère bi rek. Xam nga tamit ñun suñu jëkkër yi dañu dul nax. Gis nga ñoom niñ nekkee xale ñu leen mënee nax. Ñoom tamit suñu jëkkër yi amatuñu suñu patience sax, dañoo tallu sax ba diñu nax. Xam nga tey jii boo yoree ah déet ak bari na ba da ngay gis koo xamante ni dépense am day mat sëkk, dara du manqué ci kër ga.
Dépense bu laaj bu bari bee tax seen laaj yi dañoo bari trop sax.
Te bu nee salaamaaleykum jël ordinateur am boobu mooy jabaram, nekk ci ordinateur bi sëgg ci. Yow taloo say doom, taloo sa jabar.
Est-ce que fi la dépense bee génn?
Nga ni?
Dépense bi foofu lay génn ci ordinateur bi.
Fan lay génn? Ah déedéet, waaye xam nga yow bureau ba nga yendu. Waaw, boo yendoo bureau ba ba ngoon, yow yendu nga ci bureau ba, yaa nga fa ba ngoon, boo yendoo ci bureau ba ñëw sa biir kër. Mais nag jëlal benn nag moment boo xamante ni da ngay tal say doom, waxtaan ak sa jabar. Mais ñun suñu góor ñi talatuñu seen jabar yi di.
Est-ce que
Te pourtant moom nga ko defal. Du ngeen ñu apprécier benn. Du ngeen ñu ne ah waa yow, ah waa chéri, kañ nga am yére bu mel nii? Waaye di nga sol yére mu bees tàq te du ko gis.
Est-ce que yéen da ngeen di def noonu yéen?
Kan?
Yéen.
Déedéet, man fi mu nekk nii dama ne lépp loo gis rek jàppal ne yow lu ma la wax rek vice versa la.
Ah. Waaw. Waa li nga waxoon noonu ne da nga gis jigéen ba xam ne sol na yére bu rafet, jëkkëram di ko wax ne ko ah waa séeri fan nga.
Jëkkër sa jëkkër sax du la ne rafet na. Te boo génnee léegi si mbedd bi benn borom oto moo lay romb na ah sa tay baas baax na.
Waa léegi dama ne Waa dama ne est-ce que yéen loolu da ngeen koy def yéen seen borom kër yéen tamit?
Waaw, dama ne man la vice versa.
Waaw. Waaw.
Loolu lu ñu war a sekk la. Xam nga ci sa question bu njëkk bi nee naa la lépp loo xamante ni respect mutuel bi mooy li nga xamante ni man li ma lay defal yow moom nga may delloo.
Waaw.
Dal yow tamit ah bi ma la fi bàyyi de meloo woon nii. Waaye tey jii boo fasee sa kanam wala nga am lu la naqadi, xamoo moom yow na naka la yendoo. Bu ñëwee ne salaamaaleykum, boo meree mu gën laa mer. Loolu deex na, kër ga du dem. Suñu góor ñi nañ ñuy jàppale.
Te yéen bu ngeen di génnee du ngeen di tàggu?
Bu ñuy?
Bu ngeen di génn.
Waaw, loolu ak ñi koy def.
Est-ce que du loolu la?
Déedéet, ma ni booy génn di génn te doo tàggu, loolu leneen la. Jikko la boo xamante ni Waaw, dama ne loolu leneen la si jikko la si nit ki.
Non, loolu ci sëy la, sëy bi la bokk de. Jigéen saa bu génnee këram génn dem ci lu duur ndigalu borom këram, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na malaaka yi rëbb nañ ko, suñu borom rëbb nañ ko, lépp lu suñu borom bind mu ngi koy rëbb.
Wasalaam.
Te yéen loolu bari na ci yéen trop. Génn ah
Waaw, am na ñu koy def. Waaye ma ne am na ñu koy def.
bu doon ne 100 jigéen la, 98% yëpp mën naa ne dañuy génn duñ tàggoo seen jëkkër.
Sa
Xam nga la mooy kii bi?
ah loolu nag ah.
Dañuy waaj ba bëgg a dem benn xew ngoone, ñëw sangu solo makki yu defal liñ ba solo ba pare, ñëw na ko Paate, ah man de damay dem kër ngoone. Est-ce que loolu tàggoo la wala yëglu?
Ak ñi koy def. Am na ñoo xamante ni dañ koy def. Mais boo nee 98%, loolu moom du ma ko nangu.
Ah man moom laa gis di li ma gis laay wax kay.
Ah déedéet nag, déedéet.
Wa ma shahidna illa bima alimna.
Waaw, mais loolu nga wax noonu dëgg la. Dama ne 98% boobu nga wax, loolu moom duma ko nangu. Xam nga lu tax? Ndax nag jigéenu Sénégal boo xasee ba génn Sénégal fii dem ci yeneen dëkk yi, di nga xam ne jigéenu Sénégal ay sëykat lañu. Léegi nag li ñuy wax naan waa waroo am xarit rek.
Mais léeg-léeg nga
Xarit yi la déjati ci sa sëy ñoo lay ëpp xarit yi soxor yi bari na.
waaw.
Waaye nag bu la Yàlla mayee tey nga am chance ku baax, ah ku mel ni Fatou Ba, madame Dieng, kooku dina la téye nga toog nga sëy.
Waaw. Waaw. Ñu ngi koy nuyu doo paasa ak borom këram Ibrahima Dieng.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax ak borom këram.
Macha Allah, soxna Ngoné.
Waaw, neexoon na, oustaz.
Li duuf ci nag we xajut ci cin li, xam naa ma bàyyi la nga tàggatoo rek.
Waaw, di xanaa di kontaan rek nag vraiment ci invitation bi. Ñu ngeen di ñëw seet si ñu. Yéen waa Khatmiya TV, di leen ñaanal seen télé bi mu jëm ca kanam a kanam.
Allahumma amiin.
Kontaan nañu lool nag, kontaan nañu lool bu baax a baax. Xam naa am na yeneen yu daax yi ñëw ci kanam, incha Allah.
Incha Allah.
Yal na Yàlla barkeel lépp.
Amiin.
Barkeel liggéey bi, oustaz.
Allahumma amiin. Jërë ngeen jëf mbokk yi Khatmiya TV, gis nga ko kon ñu ngi nii àndoon nag soxna Ngoné Jaxate. Macha Allah, yaakaar naa ne lii ku seetaan Khatmiya TV, macha Allah, doo ko réccu. Lim fi julli am na solo trop trop. Bu ko defee ñu ngi nuyu suñu caméraman bi nga xam ne moom lañ àndaloon, muy Seydina Omar Diop. Bu ko defee mbokki Khatmiya TV, fii la ñuy am ak yéen rek, xam naa ba beneen émission ci télévision bu mag bi di Khatmiya TV. Ci émission bi ñu leen doon présenté doon émission Yoonu Njub, mais kii nekkoon ci micro bi mooy doon seen mbokk taalibe Dame Cissé. Lu ci leer na ci suñu borom la, waaye lu ci lëndam ci man mi doon wax la. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.